شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, dañuy wéyal rekk tomb bi ñu nekkoon démb ak barki démb yépp, muy waxtaane tuubal Yàlla subhanahu wa taala mi borom jàmm ñi. Mbokk yi, sun borom subhanahu wa taala day bëgg lool ci kiy jéggulu ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne ki nga xam ne da doon tukki, jël warwaayam sëf ci li muy soxla lépp ci yoon wi ci tukki bi, muy li muy lekk ak li muy naan, li muy jëfandikoo lépp. Bi muy dem ba ci yoon wi nag sonn lool, wàcc ci taatu garab ci ker di dallu. Fi muy dalloo mu nelaw, yeewu, gisul waruwaay ba, gisul lam safoon, lépp dem. Mu jaaxle lool, xamul nu muy def, mu tëddaat, ay nelaw jàppaat ko, mu far nelaw. Bi mu yeewwaatee xippi bëtam rekk, yam ci waruwaay ba ak la mu safoon lépp, dara manqué wu ca. Sallallahu alayhi wa sallam ne nag kookee na muy bége ca loolee, sun borom subhanahu wa taala dina bég lu ko raw ci jaam bi defi bàkkaar tuub ko. Kon mbokk yi, laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, innahu gafurun rahim. Bu ñuy bari bàkkaar ak lu ñu rëy rëy ba jàpp ne Yàlla duñu ko jéggal, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale buñ ko tuubee tuub bu sell, réccu ko, fas yéene bañ koo defati. Te bu ñu yeexee tuub mukk, fu ñu fi defee ab sofaan rek, fu ñu fi defee ab rëcc-rëcc, nañ ko dal di jéggulu fasaasa, ndax xamuñu kañ la Yàlla di jël suñ bakkan. Te waxtu wi ko Yàlla di jël, lu ñu mas a def ci àdduna rek, bañ ñu bindee ba bim koy jël noonu, lépp danañ ko jaarale fi suñ kanam, mu mel ne ab vidéo, mel ne ab film bu ñuy seetaan. Te jamono jooju deefut nangooti sa genn tuub, boo tuubee tamit Yàlla du ko nangu. Moo tax suñ borom subhanahu wax ne: wa laysat tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xatta ida xadara axadahum almawt qaala inni tubtu alaan. Ki nga xam ne wala ñi nga xam ne dañuy jëf jëf yu ñaaw, jéggluwuñ seen boroom lu dul ne dañoo xaar ba dee teew, ñooñee la Yàlla wax ne du nangu seenu tuub. Te bokk yi, fu ñu fi defee bàkkaar, lépp lu ko mën a fekke dina ko seede ëllëg yowmal qiyaam. Suuf siñ taxaw def fi bàkkaar bi Dana ko seede ëllëg yowmal qiyaam. Sun cër yi, cër bi nga xam ne moo def bàkkaar bi wala cër yi ko fekk yépp, daañu ko seede ëllëg yowmal qiyaam. Moo tax fu ñu fi defee sofaan rek, nañ daldi jëf jëf ju rafet fa saasa ca foofee ñu defe bàkkaar ba, ngir yooyee nga xam ne ñoo ko war a seede yépp seede waale jëf ju rafet ji, wala seede jëf ju rafet ji bàyyi ju ñaaw ja. Te sax subhaanahu wa taala moo wax ne inna alxasanaati yudhibna sayiaat, jëf yu rafet yi dañuy dàq jëf yu ñaaw yi. Kon bu ñu defee bàkkaar toftal ci jëf ju rafet, da koy far. Mbokk yi, nañu bàyyi xel tamit ne li ñu wax lépp mi ngi aju ci xàq yi dox sunu diggante ak sunu borom, maanaam moy gi ñuy moy sunu borom directement. Waaye xàq yi dox sunu diggante ak sunu moroom, sunu moroomum jaam moomee rekk moo nu ko mën a jéggal bu nu ko matalewul, ndax maanu teg Yàlla. Li nga def sa moroomum jaam, Yàlla da ciy maanu, du la ko jéggal fii ak kookee nga ameel xaq jooje jéggalu la ko. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne jëw moo gën a bon njaalo. Saxaaba yi ne ko loolu nu mën a nekk sang bi? Mu ne njaalo sa digganteeg sa boroom la, mën nga koo tuub tuub gu sell, sunu boroom jéggal la ko ndax yërmandeem ju yaatu ji. Waaye jëw sa digganteeg jaam bi la, jaam bi mën na la ko bañ a jéggal, te bu la ko jéggalut Yàlla du la ko jéggal. Muy xàq joo war a fay ëllëg yawmal qiyaam ci say jëf yu rafet, wala nga gàddu lenn ciy bàkkaaram moomee moom moomee nga ameel xàq. Ku ñuy wax Sufyaanu Thawri wax na ne yóbbaale ca sa kanam boroom 70 bàkkaar yu dox sa digg ak sa boroom moo gën a woyof fopp benn xàq rekk boo yoreel sa moroomum jaam nga yóbbaale ko ci sa kanamu boroom ëllëg yowmal xiyaam ngeen war koo layoo. Mbokk yi, xam naa dañu ñëwaat ci tomb boobu incha allah ngir bañ a guddal. Yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàtte julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.